Léegi Yarga, bala ñoo jàll ci yeneen sujet yi nag, après ci noonu la ñuy duggee. Assane, yaa ngi ko doon junj, mooy nag ci biir parti bi nag, nguur gu falu dina am cat yu ko topp. Ci biir njabootam dina am ay doxalin yoo xam ni ku ko yeb foofu nga koy jaaree. Ñu gis ci biir parti bi ñoo xam des fois ñu wax, da ngay posé wu la question di laaj ñii xanaa waxtaanuñoo ak waa parti bi, wala ñii xanaa xeexuñu woon pour fal fi kii, wala xanaa ñii néewuñu woon démb maa bëggoon kii. Yooyu nga commencé di gis, gis nga ci Imam Dramé ak ay saagaam. Des fois gis keneen jóge fële, bugguma citer tur yi baree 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 bari, mais gis nga daal ci parti bi ñoo xam ne yow ni ñuy doxee neexul la. Léegi ñooñu nan ngeen leen di gérer ak it nan la parti bi mën a continuer noonu ci 5 ans yoo xam ne dafa war a dem?
Waaw, man damay wax chaque fois rek daal dafa am loo xam ne footu biir la. Xam nga am na loo xam ne ci biti mën nañ ko wax, mais am na loo xam ne si biir néeg la. Bu fekkente ni dañoo am jafe-jafe, mu nekk loo xam ne mbirum parti bi la, waa parti bi ñooy daje en interne, ñu régler ko. Mais cautionné mo benn yoon loo xam ne si nit da ngay nekk si parti bi, nga am foo mën a jaar pour wax loo xam ne si peut-être daf la metti ci biir parti bi wala nga ci membre parti bi, nga génnee ko sur la place publique. Bu boobaa dafa mel ni da nga ci jublu mooy jéebaane te parce que kooku, au-delà de sa personne, il y a également le parti boo xam ne si moom lay incarné, benn position bu muy incarné si wala posture wala statut bu muy incarné ci biir parti bi. Donc loolu da ngay wili pande parti bi te servir te jëriñoo ko. Donc li am solo rek mooy que ne ñu respecté wante, joxante cër, d'autant plus que man li may dégg mooy si wàllum woote bi ak jot bi.
Ñu wax noonu. Ñëpp nee nañ parti bi dañ see son, dañ see joxe seen bakkan, def seen ay millions. Kon dañ leen a war a nangul seen i kàddu, war a ñu fal leen.
Waa, xam nga kon kenn ku nekk am na gis-gisam. Te parti bi tamit muselé wul kenn, tëjul gémmiñu kenn ne la doo fi waxee lii wala mu nekk benn gendarme sa kaw. Non, non. Lu mu gàtt gàtt, nit toog na julli ba pare, lal si jaadaam, talal ay loxoom, ñaan Yàlla pour projet bi sotti.
Waaw.
Am na ñoo xam ne yemuñu ci de. Ginnaaw boo ñaanee Yàlla da nga ciy nekk. Ñu woote cotisation, dañuy cotiser saa su ne. Fu ñu wootee manifestation, dañuy génn. Fu ñu waree dem campagne, dañuy génn. Yamuñu ci, dañuy voter. Ñu daj si lu ne façon nit dund na fi lu nekk si parti bi. Am na koo xam ne boole na lépp def ko, am na ci koo xam ne def na ci yenn, selon que kenn ku nekk rek ak degré d'engagement yi, bien que voilà, mën na ute.
Waaw, loolu exemple bi sax soriwul, mën na koo jël ci moom mii, mën na koo jël ci Mame Pathé mii toog, nga xam ne dañ koo tëj, dem yàq palaasam ci ginnaawam, moom mii ñu tëj ko ay weer, yàqal ko liggéeyam. Et pourtant kenn mësul gis mu toog ci plateau naan li ma daj ci parti bi. Mame Pathé mas koo gis mu def interview naan li ma daj ci parti bi ak li ma ci ñàkk?
Nga ñemewu ko.
Waaw, léegi nag tey boo gisee ku mel ni Imam Dramé génn, am na mu waxee ba ni sax parti bi am na ñoo xam ne xarit yu bees lañ wut. Boo leen wooyee doo leen jot. Waaye jigéen ñi moom bu ñu leen wooyee jot leen. Maanaam xeetu waxin yooyu nga di ko dégg bokk ci parti bi am ay noon ci réew
Non, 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 loolu rafetlu wuñ ko. Parce que mooy li ma wax rek, da ngay tijjil buntu noonu mu am fu mu jaar pour yàpp, d'autant plus que ñii nga xam ne si ñoom la joxoñ. Man de ñoom ñaar ñëpp, muy bu nee citizen, dama koy, parce que man déjà du ma leen woo téléphone lu bëri. Parce que su ma la dama lay bañ a encombré. Parce que man sam bopp rek, man dama koy xool sam bopp rek. Man rek pour me répondre samay message wala wuyu appel yëpp, c'est tout un problème.
Dëgg la. Si.
Du mën a nekk may lance may ba jéggaluwaale ñi nga xam ne si pour ñu comprendre, parce que yow yaa ngi yore liggéeyu jàmbur, war ko liggéey. Yaa ngi yore njaboot, war leen teewlu, war a heure julli yi ak sa heure dal noppalu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc mënoo répondre ñëpp. D'autant plus que nattu la. Man bu njëkk dama doon wax lan moo tax ñii nit bu faloo nga koy woo doo ko jot, parce que da ngaa amagul woon responsabilité. Mais boo demee ba yore yenn popularité yi wala yenn responsabilité wala sa numéro tas ci ñenn ñi bu baax, di nga xam bu baax ne affaire yi du yombul. Sa téléphone mën nay sonné, kii kooku bu coupé, balaa muy coupé sax ay appel ngi ci biir, bu koo coupé nga wuyu keneen, yow à la fin yaa ngi am yeneen yoo war a def. Day dem ba day jafe lool. Moo tax ñooñu da nga leen di comprendre. Li gën mooy koo si woo jotoo ko. Ñun nag dañoo amul culture bàyyi message. Des fois nga woo nit mu tom mu sonné ba dem si répondeur bi, ñu ne la bàyyee ko message, nga coupé.
Waaw, naan ko nag Woo naa la ba sonn jotuma la.
bàyyee ko message. Waaw, da nga koy bàyyee message. Te loolu moo gën a simple ci jamono bii ñu nekk. Boo bàyyee nit ki message, parce que xëy na jamono bi ngay am jot yow, moom amul jot. Te heure bi muy am jot yow doo am jot. Moo tax système message am solo. Da nga koy bàyyee message, même bu fekkente ni heure bu demee ba am jot, 2 fan mu répondre la.
Si.
Bu fekkente ni si xam na ni lii c'est une urgence, mu woo la ngeen traité ko. Donc yooyu léeg-léeg day am, il faut que ñuy gën a am compréhension ak ñeneen ñi. Citizen, man dama koy dama du ma ko woo téléphone, mais dama koy bind te daf may répondre. Monsieur le ministre El Malick tamit même chose. Su ma ko bindee moom tamit daf may répondre, mën na bañ a nekk à chaud nag.
Waaw.
Tu vois, donc yooyu yu ñuy kii la quoi, yoo xam ne si nit ki day comprendre
Est-ce que mënuñu leen a fal? Ndax it wax dëgg Yàlla, koo xamante ni dig nañ la 1 milliard, nga récité 1 milliard bi ngir bëgg projet bi àgg, projet bi àgg boobu ba léegi joxuguñ la benn poste, joxuñu la yenn gëdd yi, boo leen wooyee sax duñ la jël. Loolu est-ce que méttiwut tamit?
Da ngaa bëggoon projet bi àgg wala dafa am loo bëggoon ci projet bi àgg?
Mais ku récité 1 milliard kay, ku récité 1 milliard.
1 milliard lañ la jox nga bañ.
Waaw, xam nga loolu kenn ku si nekk si ñun mënoon na ko am. Kenn ku si nekk, wax dëgg Yàlla, man nag kenn mësumaa ñëw, ah, astafurlaa, te ñooñ moom ay samay xarit lañ rek, looy toppee kii ngeen bàyyil kooku nga ñëw si, mais xam naa ne ay kaf la woon rek. Mais kenn mësuma kenn mësumaa ñëw naan maan dama lay proposer xaalis.
Mais kenn yëbu la yabu, kenn yëbu la yabu di la proposer xaalis.
Ndeysaan.
Kaa ma jox la 1 million, parce que loolu sax déjà bukki bu yebee waxambaane rek ca doxin wala nag.
Pourtant Sandiogou nii
Yaay kan nag ba ñu war laa jël nag naan laan kaa ñu jox la 1 million, yaakaar dañ la ko yaakaaree ni yow mii ban doxalin nga doxale ba ñu war a yaakaar ni yow mii.
Vendredi Sandiogou lii mu wax la wax, nee na nañ laaj imam ban xar kanam ak ban ñàkk fayda la Macky Sall gis ci moom ba ñëw di ko proposer, ak it moom lu muy peser ci Pastef ba ñu war a commencer ci moom di ko proposer 1 milliard.
Moo ci gën a radical.
Xam nga Pastef ku ne am na looy jar, mais moom ci ban position la nekk ba ñu war koo proposer?
Moo ci gën a radical.
Moo ci gën a
Radical.
Waaw, man moom du ma ko xalab parce que déjà le fait que mu nekk ci biir parti bi rek dina tax du ma toog publiquement di ko xalab.
D'accord.
Mais nag am na peut-être xëy na xaw naa du ma jubóog moom si côté boobu. Si côté des fois nga am lu la metti ci parti bi nga génn wax ko publiquement. Nañ ko lijjanti, c'est un linge sale, nañ ko laver en famille.
Mais gars yi nañ koy jël Na ko gars yi jël téléphone.
Bootu biir lañ koy def daal. Waaw, gars yi dinañ si waxtaan ak moom.
Gars yi ne xale yu jigéen ñi rek nee nañ boo defee profil jigéen, après bu gisee profil bi jël la.
Waaw, xëy na moom xam na ci dara. Moom moom moo ko mën a leeral daal.
Ay.
Yow moom si dara yow.
Non, man xam
Yow profil yi doo ko xool booy jël yow bu ñu lay woo.
Waaw, man boo ma woowee des fois mën naa bañ a xàmmee numéro soo ma décroché, ça dépend si ni nga ma fekkee rek. Bu ma fekkee ma jàpp du ma la jël, mais bu fekk à moins que am na ñu muy nekk rek lu ma jàpp bàyyi ko. Waaw.
En tout cas niñ leen lim leen identifié moom, yéen waa Pastef moom doy na waar daal.
D'accord.
Moo leen identifié moom doy
Kon mi ngi noonu, Yarga Sy la ñu dalal tey, ñu waxtaane nag ci lu bare bari. Defe naa ni dégg ngeen ci xeetu xam-xam ci li ñuy waxtaan ci yu bari. Defe naa ci côté pêche rawatina wax na ci lu ama am solo loo xam ni des fois nga gis ndóol gu metti fekk li ko teg, wala nappkat yu tax ñuy jël nañ gaal gi dem wala jël nañ bato bi dem, fekk dafa am lu ñu waroon a jël muy seen àq, ñu jël ko jox ko ay nit ñu ñëw ak seen i matériel ak moyens yi leen Yàlla jox. Loolu nag président Diomaye am na lu bare bari lu mu ci def, leeral na ci yu bari. Léegi nag ba dañoo ñëw ci la xew RTS ak mbiru Papa Alé Niang, dañuy ñëw ci wàllum audit yi nga xam ni Sénégal yu bari nee nañu Yarga gaañi dañoo sàcc suñu xaalis. Nee nañ ñi jiite woon ñu ci ëpp ay sàcc lañ, gaañee koy faral di wax ba sax am na ay rapport ñu wax ni garaawul, mën nga ñëw Baye Mbaye, am na ay rapport ñu mu épinglé. Léegi ndax yow da nga d'accord en 100% ñu commencé audit yi jàpp gaañi di tëj, wala ndax da ngaa d'accord ak président ca la mu waxoon ba léegi daan ni même bu fekkee ni sax am na koo xam ni dafa nekk ku ñu dénk xaalis bu mu moomul, na ñëw boole, mën nañ ko see jox sax ab neexal, ndax ci loolu nga nekk ba léegi wala da ngay teg pression état pour mu baral loxo yi ñu jàpp sàcc yi nangu alal ji?
Waaw, loolu dinaa ci sawar a wax point boobu itam. Xam nga.
Joxaale ma kat waaw.
Waaw, góore waay.
Merci, aywa.
Xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy yàkkamti pour ñu topp ñi nga xam ne épinglé yi nga xam ne si rapport yi épinglé na ko ñenn ci ministres yi wala moo xam si directeurs yi ak yu demee noonu. Am na koo xam ne mënoo ko topp.
Mënoo ko topp.
Lu dul da ngaa instituer li ñuy wax la haute cour de justice. Te haute cour de justice boobu assemblée nationale moom nga koy moom dañ ciy bokk. Mu ñu ci bëri dem nañ sax ba naan le président de la république lan moo tax arrêté wuñ ko, waruñu ko woon bàyyi mu génn.
Waaw.
Ñoom dañoo tàmm dara Sénégal, maanaam nguur gi ki fi nekk day jàpp ne moom il a tous les pouvoirs de vie et de mort sur n'importe qui. Mën na la jàpp heure bu la neex tëj la ci kaso bi. Parce que ñi fi nekk noonu la ñu doon def, waaye yoon waxul loolu. Kon ñoom ñoo doon jalgati yoon, di ñu jàpp nu mu leen neexee.
Li ñu doon def yoon waxu ko.
Yoon musul wax loolu. Dañuy jàppee nu leen neexee, jël ñu tëjee ñu nu mu leen neexee ba heure bu leen neex nag. Léegi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye su ko neexoon mu def ni ñoom. Le président de la république bu ñu taxawoon tey daal ne ko yow doo bu mu defee passation de service ba pare, parce que daanaka gan ñi sax am na ku ma dégg keroog mu naan moo njëkk a ñibbi gan ñi. Ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci prestation de serment wala président Bassirou Diomaye moom moo leen njëkk a ñibbi. Moom ñibbi sax laa koy tuddee parce que daanaka considéré boppam comme waa réew mi. Ma ngay liggéeyal ñi nga xam ne ñoom la jox cër. Waaye li wér ba wóor mooy Li wér ba wóor mooy loi dafa wax ne le président de la république ne peut être poursuivi dans l'exercice de ses fonctions qu'en cas de haute trahison.
GP la léegi.
Article 101 de la constitution. Mënoo ko topp lu dul ci haute trahison. Il ne peut être mis en accusation que par l'Assemblée nationale. Assemblée nationale moom ñoom ñooy toog mettre ko en accusation te il faut que ñu voter ko à la majorité des trois cinquièmes des membres composant cette Assemblée nationale. Il faut que nga am majorité écrasante, majorité absolue pour mën a topp le président de la République.
Kon liggéey bi des na kon.
Léegi yow tey ñun assemblée bi nous sommes minoritaires là-bas.
Vraiment.
Tey da ngaa mën a ni da ngay topp kenn foofu.
Loo fa yóbbu ñu sànni ko.
Loo fa yóbbu bu fekkee arrangé wu leen, d'autant plus que lépp lu ñuy def ñoom dañ koy def ci complicité. La li koy étayé mooy bi ñu génnee comité bi nga xam ne dañ ko tegoon ad hoc pour dem xool saytu littoral bi. Ñu bëri ci bi ñu leen waxee ne assemblée nationale dañ leen war a représenter, ñoom dañoo bañ.
Daan ne assemblée du dem di wuyu ji exécutif pour respecter la séparation des pouvoirs. Xanaa bëgguñu transparence. Parce que tout simplement rek, peut-être dafa am lu ñuy reprocher seen bopp foofu.
Waaw.
Gis nga, yamul foofu de, mu ne il ne peut être mis en accusation que par l'Assemblée nationale statuant à la majorité des trois cinquièmes des membres la composant. Après mu ne il est jugé par la haute cour de justice. Te loolu tamit Assemblée nationale dañ ciy amati ay membres. Donc tey Loolu yëpp amagoo ko.
Te ba léegi amu leen majorité.
Donc yooyu dafa am ay préalable, dafa am ay prérequis yoo xam ne si il faut que nga réunir ko pour nga mën a topp ñenn ñi. Loi moo ko wax. Léegi nag lépp président Bassirou Diomaye nga xam ne il entend vraiment appliquer la loi et faire appliquer dans toute sa rigueur, mënul ñëw rek piétiner loi yooyu daal di ñëw def lu ko neex.
Maanaam kon ni ko sama classe gi bëggee ak ki nga xam te mi commentaire naan nañu jàpp, yombeewul niñ ko xalaatee.
Léeg-léeg sax nga dégg ñu dem ba naan laan ñii est-ce que complot wuñu.
Waaw.
Mais nag ñu koy wax mooy waa boor bale rek, ñenn ñi nga xam ne si nii nii yi la ñuy quoi. Maanaam faruñu fii, faruñu fii, dañuy xaar, mooy les nini comme nini la mulâtresse, maanaam duñu xonq ñu weexuñu, duñu yàpp duñu jën. Ñoom ñooy def allégation yu mel noonu. Mais ce qui est sûr mooy am na ay préalable. Préalable yooyu fi tant que respecté woo ko, boo leen toppee rek da ngaa jalgati yoon. Par contre nag, bu fekkee dañoo ni li tax ñu topp Mimi Touré te mu nekk ancien ministre, parce que nit ki mën na poser wu question boobu, Mansour porté ko plainte mu dem te mu nekk ancien ministre. Dans l'exercice de ses fonctions la ñu wax, loo xam ne si ci bi muy liggéey ci la ko def ci ay njaaxum, mënoo ko cee topp lu dul da ngaa jaar Assemblée nationale, instituer haute cour de justice, ainsi de suite, ainsi de suite. Tu as vu? Mais nag par contre kii du ci wàllum liggéey, ci wàllum ministre la ñëw, dañ koo toppee ne déjà à tort d'ailleurs. Il faut que ma souligner ko, waa ji daf koy topp à tort ne daf ko diffamer. Te li muy ne daf ko diffamer, rapport yi ñoo ko wax, ñun ñëpp lire nañ ko. Mi ngi ci site Cour des comptes.
Voilà, waxaat na ko. Kon daal sénégalais bi bëgg lii antu, faaw mu jox état bi majorité.
Waaw.
Su boobaa nag su ko neexee mu toog ni ko nag la nga ma waxoon.
Non, dañoo foog ne combat bi jeex na, ñu si bëri ci ñun combat bi jeexul. Peut-être mën naa ni dem nañu ba à moitié, parce que fal nañu un président de la République, mu nommé un premier ministre ak son gouvernement. Mais dafa am lu bëri lu des. Maanaam réew mi mënoo fee teg dara lu dul da nga am majorité Assemblée nationale. Bëri na ay points yoo xam ne si dañoo nekk ci le projet bi nga xam ne si moo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais points yooyu mënoo ko mettre en application tant que déggoon nañ fi ñuy wax yenn institution budgétivore yoo xam ne si war nañ dem ba dissoudre ko. Mais loolu c'est des lois constitutionnelles, ñoom ñoo leen fi teg. Tant que amoo majorité écrasante à l'Assemblée nationale, mënoo ko. Léegi nag yow tey da nga nekk en minorité, nit yi naan lii nga waxoon, lële nga waxoon ak lële, nañ la jox pouvoir yi.
D'accord.
On a besoin de ça pour déjà mën a satisfaire li nga xam ne si moom mooy attente sénégalais yi. Moo tax mbir mi jeexagul. Te tamit système bi ñuy wax, système bi ce n'est que sa composante politique entre guillemets, benn partie bi rek ñoom ñoo fi jógee. Mais système bi ce n'est du politiciens yi kese.
Si.
Voilà, bëri na ñeneen ñoo xam ne si ñi ngi ci sa yeneen, gis yenn patron de presse yi di bind.
Ci média yi, waaw, yëpp mi ngi.
Voilà, ñoom ñëpp, parce que système bi dafa gudd. Le président day naan c'est d'ailleurs une monumentale erreur de l'identifier par sa seule composante politique. En son sein, on identifie.
Même ci homme d'affaires yi sax yëpp mi ngi ci.
Voilà, wax na ko, mu ne am na ay hommes d'affaires, am na ay technocrates, am na ay hauts fonctionnaires. Il y a des affairistes de tous bords, des religieux, des lobbies d'État, des privés étrangers et j'en passe.
Mi ngi fépp, waaw.
Kenn ku ci nekk nag am benn rôle boo ci joué.
Si.
Moo tax léeg-léeg nga xëy rek gis benn, parce que dañoo activer levier boobu. Ku ñëw bind benn kii communiqué bu salé, adressé ko le gouvernement.
Si.
Waaw, parce que gémmiñu moromam mooy nàcc.
Waaw.
Mi ngi mel ni benn jëmm lañu ñoom.
Waaw.
Léegi nag loxo bi bu gaañoo, gémmiñ gi wax ay.
Gémmiñ gi, waaw, ay.
Waaw, léegi noonu la demee. Moo tax léeg-léeg nga gis gars yi génn rek.
Waaw, bala ñoo dem ci dernier point bi, après nga sotti.
Non, si bii nii dama ko bëggoon a laaj si mbirum jàpp bi. Moom ni mu waxee te it man damaa jàppoon ne yoon a fi nekkoon, policiers yi fi nekkoon a fi nekk, gendarme yi fi nekkoon a fi nekk, président rek lañ changé. Léegi kon ñi fi nekkoon moom boo sëqatee sax ñu jàpp dugal si kaso bi, te ñi koy def ñoom ñoo nekk si brigade yi, ñoo jiite liñ nekkoon lañ nekk. Léegi kon yow ñoom jàppewuñ seen, kon ñoom defuñu seen liggéey, président bu ma leen sant ñuy def wala?
Waaw, bëri na ci loo xam ne si dañ ko doon def sur instruction rek. Dañ ko doon def sur instruction émanant de l'autorité, maanaam ki nga xam ne si moom la ñu fal. Mu nekk l'autorité politique. Mooy moom la ñuy bëgg satisfaire léeg-léeg. Malheureusement, yow tu es là pour servir la nation. Waroo am parti pris, waroo am xaar ma Yàlla ci diggante kii ak kële. C'est pas que parce que ñun dañoo nekk au pouvoir nga war ñu favoriser au détriment des autres. Warul demee noonu. Maanaam Sénégal, Sénégalu sénégalais yi la.
D'accord.
Ñun dañoo nekk ci opposition bi doon fustiger loolu, doon ko décrier. Moo tax le président moom dafa génnee boppam ci loolu ba mu set, bàyyi yoon pour mu mën a assumer, affirmer wu nag pleinement. Nga xam ne si lépp loo xam ne si dafa war yoon, maanaam les hommes de ñi nga xam ne ñoom ñooy les ñi nga xam ne ñooy les juges wala ñoom ñoo koy doxal. Mais warul jóge benn yoon Instruction si président de la République ne leen dem leen ngeen jàpp diw male wala ngeen jàpp diw male, wala mu jógee si son premier ministre, wala mu jógee si son ministre de la justice wala ministre, parce que ku ne gis na ñun ñu bëri gars yi xam amoon nañu ay information quoi. Yu bëri gars yi doon ko def, dafa doon jógee ci des hommes politiques la doon jógee. Maanaam ñu nekk au pouvoir ñoo am problème ak opposition, instrumentaliser la justice, instrumentaliser l'administration à des fins de règlement de compte politique. Donc yooyu nag ñun du ñu ñëwaat di leen fekk si ci loolu. Moo tax lépp dina mën na nekk nag ñoom li ñu def, parce que ñun defuñu woon dara, ñoom ñu jàpp ci à tort. Te ñoom dañoo def lu ne weng ay rapport yoo xam ne si ay corps de contrôle yoo xam ne si yu accrédité lañ, ñoom ñoo ko def épinglé leen.
D'accord.
Léegi nag loolu on va laisser la justice suivre son
Pourtant moom justice bi muy wax sax, boo xoolee changement bi ci am, comme li mu wax, man gis naa fi ay dossiers yu bari yoo xam ne am na fi, mais gars yi au lieu que ñu dugalee instruction, mais dañ lay dugal flagrant délit, àtte la nga dem. Xam nga tey ku mel ni Bah Diakhaté ak li mu wax, bu doon ci jamono président Macky Sall, ay tànkam du laal suuf, te dañ naan ko demal tëdd xaar, xamul. Yéen tëdd ngeen ay weer yu bari te atte wuñ la, amoo procès. Loolu nag ci réew mu ñàkk normal la, mais boo xoolee ñi fi jàpp ñëpp, bu yàggul da ngay am procès, xam fi nga jëm, xam liñ lay condamné, nga tëdd sa peine dem ñibbi. Loolu nag benn changement la boo xam ne am na.
Mais ñi fi nekkoon na nekk ba léegi.
Non, des na sax. Diffamation. Ñaata lañ ko condamné woon, la ñu waxoon président Ousmane Sonko? 200 millions.
200 millions.
Bah Diakhaté du 100 000 lañ ko laaj moom kay, bokk boole leen ko ci lu ñu wàññi ci dund gi. Diffamation jóge na 200 millions, ñëw na ba 100 Loolu boole leen ko ci wàññi gi.
Kon wàññi ko. 200 millions ba 100 000.
Waaw, diffamation.
Wax nga dëgg, ak 2 ans ba 3 mois.
Waaw, mi ngi noonu, yooyu yëpp danañ boole leen ko si wàññi gi.
Assane, kon li ngeen fi def, Assane, yéen yàq ngeen dëkk bi.
Ah déet, ñi fi nekkoon a fi nekk de. Sa président rek lañ Ah, ñi fi nekkoon, ñi daan
Li fi nekkoon a fi ne. Yow li ma la limal lii léegi déggoo.
Mais siis bi jàppoon ñee moom moo jàpp Bah Diakhaté, ñoom siis bee fi nekk ba léegi.
Waaw.
Moom la de.
Mais ñi jiite woon, ñi doon dawal bato bi bokkul ak ñi dawal.
Waaw, waaye ka defoon ka doon def lee ñii dem leen ngeen diglu ma, moo wax ni at.
Ñu ci bëri dañ doon def via ñoom rek. Ñu ci bëri dafa am ñu doon def via ñoom, maanaam dañ leen doon jox ay ndogal rek, ay ndigal. Ñu koy.
Est-ce que loolu war na?
Ñu si bëri dañ ko doon def, loolu warul. Loolu la gaa yi doon Loolu la gaa yi doon décrier.
Wala constitution bi nangu na ko.
D'accord.
Ñu si bëri dañ leen doon jox ay instructions rek ñuy def.
Aywa.
Malheureusement.
Mi ngi noonu.